Sunu màggal gi lu war la, Ahmadu Bamba liggéey na, fexeel ba bu la kenn jiitooti Tuuba Mbakke. Cheikh Rafal a gëmoon sa dem, Mbakke Bamba moo gëmoon sa dem. Ava li lépp yow. Ginnaaw adiya. Lu masa xew xewi na. Murit gën a gëm ne Sëriñ Bamba ay waaja. Sunu màggal gi lu war la ci ñun murit, ndimbal la. Ahmadu Bamba liggéey na, fexeel ba bu la kenn jiitooti Tuuba Mbakke. Murit Maam Bamba daan na seytaane ca géeju Mayomba. Ahmadu Bamba fawul, fawul, foluwul, foluwul, forcéwul, forcéwul. Yàlla ko fal, def ko muy moom Mbàkke, te kenn du moom. Boole kook Cheikh Ibra Fall, muy fal di foli, di bum di bumi, kenn du Maam Seera Faal. Faal mi Yàlla faale Faal, may sa biige Kumba Faal. Faal mi Yàlla faale Faal, amay sa biige Kumba Faal Faal Faal. Tey nu way sa doom ji Maam Seera Faal. Tey nu way sa doom ji Maam Seex Ibrahima Faal. Laa ilaaha illallah, Maam Seera Faal yàgga baax. Àdduna du duma, ku man sa morom duma. Gis nga bu doon duma, ku man sa morom duma.
Ophtalmologue mënul fexe ba sama gët yi du gis ku dul Ahmadou Bamba. Njañarologue mënul fexe ba du ma takki njañ di sant Ahmadou Bamba. Làmmiñologue mënul fexe ba du ma xëy di tudd Ahmadou Bamba. Ñi naan li may wax Bamba dafa bari, seen wax jàngi may tàngal ba di ma bori. J'attaque, je cogne, je gagne la woon. Génération bul faale la woon. Écurie Ndakaaru fi tegoon. Lion de Guédiawaye démb la woon. Lu mu guddi guddi tey ji Mbuur la. Dox du wér back in the beat. Foofa laa yaroo. Parcelle lay fa naani. Kii daan te kenn mën na su ko daan. Ku bëgg a xam Bamba ci gaaw ndax Bamba di sam su soo daan. Dëgg la, réew mu ne am na mboy. Fexeel ba bañ la cee wayal tey. Na mi nga bañ la cee wayal ëllëg si biir mbele mbele coow rek la. Man dara dara munu ma yëngal, dafa jot nag. Ophtalmologue mënul fexe ba sama gët yi du gis ku dul Ahmadou Bamba. Njeñerologue mënul fexe ba du ma takki njañ di sant Ahmadou Bamba. Làmmiñologue mënul fexe ba du ma xëy di tudd Ahmadou Bamba. Ñi naan li may wax Bamba dafa bari, seen wax jàngi may tàngal ba di ma bori. J'attaque, je cogne, je gagne la woon. Lion de Guédiawaye faale la woon. Écurie Ndakaaru fi tegoon. Lion de Guédiawaye démb la woon. Lu mu guddi guddi tey ji Mbuur la.
Dof du wér.
Back in the beat.
Foofa laa yaroo. Parcelle
lay fa naane. Kii daan te kenn mën na Ko bëgg a xam Bamba ci gaaw ndax Bamba di sam su soo daan.
Tey la tey. Dëgg loolu. Dëgg la, réew mu ne am na mbay. Fexeel ba bañ la cee wayal tey. Na mi nga bañ la cee wayal ëllëg si biir mbele mbele coow rek la. Man dara dara mënu ma yëngal, dafa jot nag. Faal Yàlla. Kenn borom Tuuba.
Mame Bambaye Borom Touba, c'est la pure réalité. Ku ko wax, c'est Carlou D, le Baye Fall de la musique sénégalaise. Baye Fall, il est là. Alors, Mame Gor di wax ni mbégte la ak contentement di dalal la star Carlou D. Ngeen xamante ni que Sénégal namm na ko, Afrique namm ko, Asie namm ko, Europe namm ko, mun naa wax ni monde entier bi ñëpp namoon kooku di nga xamante ni moo di Lucar Carlou D. Alors, il est avec Thio Mbaye, le grand percussionniste hein, du Super Étoile de Dakar. Nga xamante ni kon mbir mi kon tey di yomb, 100% live lay doon, ndaxte Ila Touba la ñu wax, màggal ki nga xamante ni moo di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Rasoul, ki nga xamante ni moo julli woon ci géej ga, kii demoon fi nga xamante ni Mayombe, ki nga xamante ni jaar-jaaram saa buñ ko déggee xol yi di sedd. Waaye tey na ñuy yëngal ba yëngal Baye Fall yëpp, nga xamante ni que duñu bëggee ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall, Lamp Babul Mouridina, may sa biigee Kumba Fall. Kon nag fu mu toll nii mooy wax gars yi, ku ci nekk rek boo bëggee gis, boo bëggee jàkkaarloog ñun, bu yeboo na nga def www.rfm.sn, ngeen jàkkaarloog ñun te partagé lu mu leen neexee, ndax bëgg neen tey Sénégal di seetaan, bëgg neen Afrique yëpp di seetaan, bëgg neen waa Europe yëpp di seetaan, bëgg neen diggante Paris di seetaan, diggante Italie ñoo tamit ñu seetaan, waa Espagne, waa Angleterre ñëpp tamit ñu seetaan, waa États-Unis d'Amérique ñoom tamit ñu seetaan, waa Gabon ñu seetaan, waa Côte d'Ivoire ñoom tamit ñu seetaan. Ma bëggoon tey monde entier bi yëpp tey ñëpp di seetaan, waa Maroc tamit bàyyiwuñu leen benn yoon, bëgg nañ tamit tey ñëpp di seetaan www.rfm.sn. Alors ngeen partagé fu mu toll ni ngeen jàkkaarloo ñun ci biir studio bi. Waaye tey ci li fi Baye Fall yi accès. Baye Fall, maa ngi lay nuyu, kooku mooy Lucar.
Fay naa la sama doomu ndey Sidaat.
Siyaare ci doom de.
Siyaare tey farax.
Ay namin yu.
Ay rawin yu.
Ay foofin yu.
Mais bëri bëri.
Xam nga man, quand je te vois, mon cœur congélateur.
Mais da ngaa baax.
Man, quand je te vois rek, mon cœur frigidaire.
Da ngay nit ku baax.
Ndax da nga nekk artiste boo xamante ni qui a énormément de talent, macha Allah.
Sant Yàlla.
Nga xamante ni heure ma lay dégg, heure ma lay gis rek mbégte la, te xam naa ni may kontaanee Sénégal, Afrique, monde entier bi, noonu ñëpp noonu la ñuy kontaanee.
Sant Yàlla.
Ñëpp reconnaître sa talent, ñëpp reconnaître maanaam sa yar, sa teggin, waaye tamit sa Baye Fall surtout. Tey nga fas yéene ñëw bégal maanaam àdduna bi yëpp laay wax, du ma wax Sénégal rek, du ma wax Afrique kese, mais Asie ba ci Europe ba ci monde entier bi yëpp. Tey nu am plaisir d'accueillir quelqu'un comme Carlou D. C'est un réel plaisir en tout cas tey nu am la tey dans le studio de Eva Mbaye. En tout cas du ma def lu dul jox la kàddu gi nga nuyoo ko monde entier bi yëpp, ndax gaa yëpp ni ngi partagé ci www.rfm.sn.
Waaw, jaajëf Sidaat, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di la bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax, di kontaan encore une fois ci invitation bi. Lu neex du doy buñ koy wax ba muy am ca bërëb ba taxul, mais di ko def di defaat mu neex nga dem ñëwaat.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moo tax ci sama gis-gis naan lu neex du doy, parce que bu neexee ren, déwén ñu dabali ko.
Waaw, ñu dabali ko.
Waaw, te noonu la ñu dëkkee man ak yow.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na sax.
Amiin waay, amiin waay.
Tey nag ma ñëw ak suma benn mag, koo xam ne ëppalewu ma ko lenn, au contraire damay taataan ci wetam, mu doon ku humble, ku simple, ku àdduna yëpp xam, muy Coombaay. Ma tàmbalee gërëm ko ci teewaayam, simplicité am, du ma tay di ci wax. Bu nu amee mag ñu mel nii, buñ ci amee 10, dootuñu jooy musique sénégalaise tolluwaayam ci àdduna bi.
Un grand monsieur du Super Étoile.
Ñu koy saluer de passage.
Mën na c'est un king du Super Étoile, waaye.
Un king. Koo xam ne ñun ñooy taataan ci xam-xamam. Te nag dencu ci lenn, ah, nëbbuñu ci dara.
Thioma Saer Mbaye. Ah, yow mënoo ñëw te doon la jox micro bi nga daal di nuyoog monde entier bi yëpp, ah, parce que loolu c'est très normal.
Of course.
Oui, waa Sidaat, maa ngi leen nuyu, di nuyu le monde entier. Di la bëggee bu baax, yow sama rakk nga.
Ndeysaan.
Di sama xarit taxi.
Loolu am na.
Waaye Carlou D nag, li mu wax yëpp si moom la nekk. Ndax nee nañ xale moom bu loxoom setee mu mën a bokk ak i mag.
Ndeysaan.
Man fu ma li ma ji rek moo tax ma mën a def ak moom. Waaw, dina ma yar, dina ma teey, dina ma teraanga, dina ma am alalam ñu bokk ko. Wax dëgg Yàlla, te it mu am talent, mën li muy def, parce que man enregistré naa ak ay nit ba tàyyi te du ma musuma joué ak ñoom sax live. Du dëgg. Waaye moom dama am lu ma sant si moom comme ni mu ko santé si man. Ma koy ñaanal nag, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Alors tey on va faire du 100% live, ndaxte déggoon nañ ko gars yi. Tey moom Ila Touba la ñu wax, dañuy màggal 18 safar bi. Fu mu toll nii bëgg neen taalibe yëpp bëgg, bëgg neen murit yëpp bëgg. Ba tax na gars yi fu mu toll nii dañuy partager à 100% partager, ah, ni ngi rfm.sn. Et puis live bi tey dama bëgg tey Sénégal, monde entier bi ñëpp kontaan. Alors donc sans plus tarder, lu ñuy def mooy bàyyi leen ak Carlou D ak Thioma Sayer Mbaye et c'est parti.
Yeah, li may def mooy tàmbalee le premier titre bi tax Sénégal, àdduna sax laay wax, ku xam Carlou xam ko, mooy tàmbalee ci Bamba.
Ci Bamba.
Morceau bu ñuy wax Bamba. Mu nekkoon, waaw, te muy dëgg.
waay.
Aha. Album bu ñu def, dugal ci morceau Bamba.
Ndeysaan.
Di ko sant rek ndax li mu ñuy leeral, teg ñu ci yoon. Ah, loolu moo tax ma bëgg retracé waat musique gu Carlou fi mu tàmbalee. Peut-être ba fi ñu toll tey, bu ñu ko waxtu yu maye.
C'est parti.
Yëpp. Waaw, sa jëf ji wër na àdduna, leeral nga diine yaa kama. Sa jëf ji wër na àdduna, yeah, leeral nga diine yaa kama. Cheikh Ahmadou Bamba, ñoo ngi lay ziar. Cheikh Ahmadou Bamba, ñoo ngi lay ziar. Waaw, atum 1853 mbaa atum 1855 la jooju waay gane si àdduna huwa Mbàkke. Kilifaam ja Muhammadu Biyali Mbàkke, rakki kilifaam ja Maam Jaara Buso, di Muhammadu Buso Bale Mbàkke. Waaw, sa jëf ci wër na àdduna, leeral nga diine yaa kamal. Sa jëf ci wër na àdduna, yeah, leeral nga diine yaay kamal. Cheikh Ahmadou Bamba, Maam Bamba, ñoo ngi lay. Ahmadou Bamba, ñoo ngi lay. Mama doon na ndongo daara, mujjee doon sëriñu sëriñ daara. Ngela bu kenn ne li du dara, ndax Cheikh Ahmadou Bamba waaja Mbàkke moom moo soppoon Rasulillahi, dippe boppam Xaadimu Rasulillahi huwa Mbàkke. Sa jëf ji wër na àdduna, leeral nga diine yaay kama. Sa jëf ji wër na àdduna, yeah, leeral nga diine yaay kama. Cheikh Ahmadou Bamba, ñoo ngi lay ziar. Cheikh Ahmadou Bamba, Ahmadou Bamba, ñoo ngi lay ziar. Aywa.
Ni ma neexee ne Mam Bamba, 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 Mam Borom Tuuba di maanaam géej bu soobu ne mes bu del see xam boroomam ca géej ga la daa. Waaw waaw ni seytaane, waaw ki gaayam, Bambay waaja. Ku ne xam na ku la mën, ku ne xam na ku la gën, ku ne xam na ku la raw, ku ne xam na ku la sut. Dëgg neexul, doole yemul, jamono bokkul, xel mi ngoowul, wure ba dem na këng, borom bi sedd nañu Fallu Mbàkke ram pam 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 bada bada, ram pam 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 bada bada, ram pam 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 bada bada, ram pam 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 bada bada. Mam Borom Tuuba di maanaam géej ku soobu ne mes bu del see xam boromam ca géej ga la daa. Waaw waaw ni seytaane, waaw ak i gaayam, Bambay waajaay. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Mam Borom Tuuba di maanaam géej ku soobu ne mes bu del see xam boromam ca géej ga la daa. Waaw waaw ni seytaane, waaw ak i gaayam, Bambay waaja. Ram pam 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 bada bada, ram pam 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 bada bada, ram pam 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 bada bada, ram pam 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 bada bada. Bamba comme rafale.
Mais pam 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 tam pada pada.
Ram pam pam
Mais gars yi, tàccu leen loolu. Oh, c'est super.
Yeah man.
100% live sur la RFM, www.rfm.sn. Alors les gars, connectez-vous, c'est du live et rien que du live avec Carlou D et Thiombaye. C'est parti.
All right. Bi ma noppee, dama ci teg benn album, génnee beneen album bu ñuy wax Wéeruwaay. Ma def ci Yaay Fall, def ci ñaari son, Yaay Fall ak Demba Ñëw. Yaay Fall bi sama moo nekk bii.
Ok. Partagez, partagez, partagez. www.rfm.sn.
¿Qué pasa? Lu xew, lu xew, lu xew. Woo aduna. ¿Qué pasa? Lu xew, lu xew, lu xew. Woo aduna la. Yeah. Dum dubidibidum. Dum dubidibidum. ¿Qué pasa? Lu xew, lu xew, lu xew. Woo aduna. ¿Qué pasa? Lu xew, lu xew, lu xew. Woo aduna la. Yeah. Yeew leen ci Yaay Faal. Cheikh Rafal may na leen. Takk leen ci Yaay Faal yi. Cheikh Rafal may na leen. Le Yaay Faal em le Baay Faal, super real, super real Baay Faal. Xam naa li ngeen bëgg yéen, góor gu am jom, fas jom, mën a bay waar, mel ni Cheikh Ibrahima Fall. Kii la ni ndama eh, eh. Yow leen ci Yaay Faal, Cheikh Fall maye na leen. Takk leen ci Yaay Faal yi. Cheikh Rafal maye na leen. Le Yaay Faal em le Baay Faal, the super real, super real Baay Faal. Xam naa li ngeen bëgg yéen, Góor gu am jom, fas jom, mën a bay waar, mel ni Cheikh Ibrahima Fall, kii la ni ndamo. Bu la Yàlla dénkee ab dafa Baay Faal, su la buur bi nattoo, yaay boy ponkalum Baay Faal, de ko safal café Touba, de ko safal café Touba, ndax Baay Faal dafa xaw a raar nag. Te de ko safal café Touba, te de ko nabb nabbe, di ko fon, di ko mbaa jàmm ngam waaw. Ah. ¿Qué pasa? Lu xew, lu xew, lu xew? Yeye àdduna la. ¿Qué pasa? Lu xew, lu xew, lu xew? Wo wo àdduna la yeye. Les yaay Faal aime les Baay Faal, super real, super real. Xam naa li ngeen bëgg yéen. Góor gu am jom, fas jom, mën a bay waar, mel ni Cheikh Ibrahima Fall, kii la ni ndamoo. Eh, eh. Eh. Soxna si mu la Yàlla denkee ab dafu Baay Faal, su la buur bi nattoo ponk lum Baay Faal, yaay booy de ko safal café Touba, de ko safal café Touba, ndax Baay Faal dafa xaw a raar. De ko safal café Touba, te de ko nab nabe, di ko fon, di ko raay, ni jaay mbaa jàmm ngam. Dëggi dëggi yaay Faal la ñu bëgg a am, dëggi dëggi yaay Faal cobaay, dëggi dëggi yaay Faal la ñuy bëgg a am, dëgg mag sama ay, dëggi dëggi yaay Faal la ñu bëgg a am, dëggi dëggi yaay Faal. Ah Sidaat ay, dëggi dëggi yaay Faal la ñu bëgg a am, dëggi dëggi yaay Faal, dëggi dëggi yaay Faal la ñu bëgg a am, dëggi dëggi yaay Faal, dëggi dëggi yaay Faal la ñu bëgg a am, dëggi dëggi yaay Faal. Aha, te du nii la la soppe soppe, bul ma sa soppe, yàgg naa la topp, du tey, Yàlla ñu boole. Xool keneen ku dul yow du lu may mën a mën. Gëmal ne yow la, du ma sa doon keneen. Àdduna du yàgg ba ma mës a dem feneen. Keneen ku ma mën a doon du tax ma mel neneen. Mel na ni xam nga ni Baay Faal bi laag yaay Faal bi ever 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 na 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 ram pam pi pam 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 pi pam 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 pi. Check this out, guys. Waaw waaw Mbaye. Ah. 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 Te du ni la la soppe bu ma sa sopp, yàgg na la topp, du tey, Yàlla ñu boole. Xool keneen ku dul yow du lu may mën a mën. Gëmal ne yow la, du ma sa doon keneen. Àdduna du yàgg ba ma mës a dem feneen. Keneen ku mu mën a doon du tax ma mel neneen. Mel na ni xam nga ni Baay Faal bi laag yaay Faal bi ever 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 na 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 ram pam pi pam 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 pi pam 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 pi pam.
Yes I.
Waaw Mbaye, waaw Mbaye. Eh, coor rek a wóor.
Wop pop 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 pop.
Coori mama.
Waaw. Mais Carlou, alors tout à l'heure ni nga koy démarré ak Mame Bamba, après nga ñëwaat encore ci Yaay Fall yi. Exactement lan nga sa digganteeg d'abord Serigne Touba, c'est quoi?
Dama koy tuub. Boo nee sa diggante, bàyyil ma tuub, tuubal la, tuubal kuy dégg. Sëñ Tuubaa diggantewul ak doomu adama.
Ak doomu aadama, dëgg la.
Ñi mu jural boppam sax, sequl ak ñoom diggante.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Tuubaa Yàlla, Yàlla Sëñ Tuubaa jeena rasulillahi.
Wallaay ndeysaan. Am cofeel gi.
Dama waa xam naa bu baax fi ngay waxee moom lay Dama bëgg Serigne Touba.
Danoo bëgg Serigne Touba.
Gis nga.
Gis nga, murid dafa siis. Li ko yàq.
Non, danoo bëgg Serigne Touba.
Danoo bëgg Serigne Bamba.
Yaakaar Serigne Touba.
Ak sa.
Doyloo Serigne Touba.
Ak sa.
Bëgg Serigne Touba rek yem ci.
Rek.
Rek. Waaw, bëgg rek a tax album bu ma def, dugal ci Serigne Touba.
Est-ce que.
Li ko waral, dama tàmbali Serigne Touba bu njëkk bi, dolliwaat Serigne Touba, dolliwaat Serigne Touba, ñu ne moom Bamba rek lay woy. Ma def album lëmm, def lépp Serigne Touba.
Def lépp Serigne Bamba.
Pour wan leen ne coow li bu mu jëm kaw, ndax naruma koo bàyyi.
Mais loolu, c'est quoi au fait?
Waaw, mooy li ma wax rek.
Maanaam dundin gi, ndaxte dañ lay gis tout le temps nii nga nekk Baye Fall, ñu gis ni tout le temps loolu ngay incarné, même quand tu joues, sa melokaan, ci lépp dañuy gis maanaam Baye Fall gi, loo incarné la.
Non, du lu ma incarné, lu ma gis sama bopp la. Xam nga, bu ñu jugee ci bu ñu jëloon Serigne Touba comme mbindeef muy dimbali jaam ñi ci soppi seen doxalin ak seen gis-gis, Serigne Touba constitution la.
Est-ce que.
Boo xoolee doxinam, waxinam, boo ci saxee doo juum mukk. Musuma gis ku topp li Serigne Touba topp juum. Bind na ko, wax na ko, dem na ba bis mu woo ñépp. Baye Malick Ndiaye mi ko doon awul, ñu tuddee ko lantinoor. Bés boobu dana ko bul wax, maay wax nit ñi dégg. Ku deful lii Yàlla santaane, ku deful lii, ku deful lii, ëllëg da nga perte. Musta wax lu dul luy dimbali jaam ñi ci doxinam, ci waxinam. Buñ génnee sax ci cadre religion, buñ ko jëloon def ko exemple, bañ a xool fee la bokk ak fii la bokk. Nit ku nekk am na foo bokk. Yàlla wàccewul kenn, amul ndey ak baay. Da ngay am askan, am foo juddu, nit ñi fekk si la ci say valeur, fekk si la ci sa gëm-gëm, fekk si la ci sa doxalin, sans rancune. Man dama jàpp ne bu ko Sénégal gépp defoon, nit du ñu raw ci saayir, ci baatin. Loolu kese la gis ni muy doxee te gisuma lu ko gën. Alxuraan ji, sama classe gi mënuñu ko. Bu ma ci duggee damay juum. Jànguma ko, mandiwuma ci, xawma li suñu borom di wax. Mu yeyal ñu ko, leyal ñu ko, mu yomb lool te réeruñu, wàccuñu yoon wi. Du ma taxaw feneen, foofu lay taxaw. Noonu ma ko gisee nag, sama gént ëllëg muy kuy sénégalais di yeewoo ci réew mi mbaa àdduna, nga déggee ko noonu, di ko defee noonu. Xam ne Sëñ Tuubaa yéenewul kenn lu dul jàmm.
Di ko jëfee. Alors tey dinañ xool Carlou D ak li nga xamante ni moom lay bëggalee Sénégal, Afrique ba ci Europe, monde entier bi yëpp. Mais tey Carlou en tant que talibé, tey na ñuy incarné tey.
Mais Bul bu ñu bàyyi émission bi ci taal bi gi, nan des ci musique bi.
Carlou.
Damay bañ ñu yóbbu ko ci daayira wala ci jàng te duñu ay, xam nga, jàngkatu.
Dañuy màggal ah.
Waaw, dañuy màggal.
Dañuy 18 safar ah.
Mais gis nga, guitare lañu yor.
Waaw, yes.
Ak xiin.
Ak xiin.
Ay artistes.
Dañuy màggal tey.
Artistes yi nag dafa am ci philosophie bu mu laxasu boo xam ne mënta ñàkk. Mais buñ des foofu rek.
Buñ des foofu rek.
Réer parce que ñëpp a bokk tolluwaay.
kon on va beaucoup voyager alors.
Nan voyager.
Nous voyager. Alors donc je vous laisse avec ta guitare, comme ça bu ko defee rek ñu daal di continuer.
Acca, ma dugg sax fu urban, ñu génn foofu.
Acca. Acca, ñu dem.
Ay ca ñu dem ba ñëw, acca ñu dem ba ñëw, te ñu dem ba ñëw xool li fi ne, werante bi jara du ko fi, ana ñu bëgg a dem naañu.
Bang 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 bang.
Ay ca ñu dem ba ñëw.
Hey waay.
Acca ñu dem ba ñëw.
Dikkal yaa ko tey.
Te ñu dem ba ñëw xool li fi ne, werante bi jara du ko fi, ana ñu bëgg a dem naañu.
Bang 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 bang.
Wel muri tey Tijaan, muri tey Laayeen, muri tey Xaadir, muri tey Ñiseen, yéen na ñun la mbir la mit na bot lak talibe du maye, du saraxe, du mboroxe. Murit ki bëgg a dem mu rat ñi bëgg mu ñëw, mat ci bëggu dem bëgg ñu mu ñëw, du baax, du sax, du set, du long, du rab, du kaw, du suuf, du fen, du bàyyi fen fu mu mën a ne, jaxase la fa ne soo ko dem fu mu mën a ne, fu mu mën a ne di nga fa wet. Lépp benn la, murit ak Tijaan, Xaadir ak Laayeen.
Lépp benn la.
Canaba ak Ñaseen.
Lépp benn la.
Lépp benn la.
Lépp benn la.
Murit ak Tijaan.
Lépp benn la.
Xaadir ak Laayeen.
Lépp benn la.
Canaba ak Ñaseen.
Lépp benn la.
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 Ay ca ñu dem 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 dem.
Dem dem.
Ila Touba, dem ba ñëw. Sénégal jëm kanam, dem ba ñëw.
Nanu doon benn, dem ba ñëw xool li fi ne, werante bi jaratu ko fi, ànd ñu bëgg a dem naanu. Dem, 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 ñëw leen ñu àndandoo dem ba ñëw.
Dem ba ñëw.
Sénégal benn bopp la, kenn du ko xar ñaar. Te nu dem ba ñëw xool li fi ne, werante bi jaratu ko fi, ànd ñu bëgg a dem naanu.
Dem, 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 dem.
Dama doon dugg foofu rek pour ñu génn foofu. Waaw, exactement.
Lii c'est formidable, c'est formidable.
Formidable double.
Mais Sidath.
Oui, Thio.
Dégg nga sa waay, ñaari dugg yi fi mu la ko teg.
Waaw.
Waay, j'ai vu.
Dama doon dugg foofu pour ñu génn foofu.
Ok, léegi comme génn nañu. Léegi dañuy voyager alors.
Nan voyager.
Acca.
Am na beneen bu ci comme cadre màggal la.
Carlo Magal. Thiobaye Magal. Allez, www.rfm.sn et vous êtes en direct. Et waay.
Ni judd na fi am, judd na fi am lépp, màgg lépp, dem bàyyi ko. Yàlla buur bi kenn la. Àdduna tey jii la ndam na, waaye leer nga doon xaar yegsi na. Borom baax moo rëy ni borom leer, may nu mbaax Mbàkke balla sunu leer cooyaa wóor. Jërëjëfe Moodu, jaarama maam Sera Faal, sangu góor ñi laay la bu Yàlla yërëm nu Muhammadu Rasulullah. Judd na fi amul, judd na fi am lépp, màgg lépp, dem bàyyi ko. Yàllaay karim, Yàlla buur bi kenn la. Allah àdduna tey ji la ndam na, waaye leer gan doon xaar yegsi na. Borom mbaax nu rëy mi, borom leer, may nu mbaax Mbàkke balla sonn leer, yow yaa wóor. Waaw, jërëjëfe Moodu, Moodu Bamba, jaarama maam Seera Faal, sangu góor ñi laay la Yàlla yërëm nu Muhammadu Rasulullah. Mbàkke Daaru Xafoor, sang bee Faal yaay borom, Ibnu Moodu Rokhaya Faal, maam Salim Faal yaa kuy Baay Faal si kër fone boo dee Baay Faal yaay borom, Ibnu Moodu Rokhaya Faal, si kër Baay Faal Daaru Xafoor, sang bee Faal yaay borom, Ibnu Moodu Rokhaya Faal, maam Saliou Faal yaar kuy Baay Faal si kër fa nga ne a si kër boo dee Baay Faal. Waaw, Ibnu Moodu Rokhaya Faal, maam Saliou Faal yaram laawu Xafoor, sang bee Faal yaay borom, Ibnu Moodu Rokhaya Faal, maam Saliou Faal yaram nga si kër Baay Faal. Si daal du yow yaa woote magal tey ñu cant ba mu saf. Ah waaw, tey ñu cant ba mu saf. Co tey ñu cant ba mu saf. Waaw, tey ñu cant ba mu saf. Daaru Xafoor, sang bee Faal yaay borom, Ibnu Moodu Rokhaya Faal, maam Saliou Faal yaram la sikar Baay Faal. Tey nu cant ba mu saf. Ibnu Moodu Rokhaya Faal, maam Saliou Faal yaram nga Mbàkke, Mbàkke. Waaw. Du moo nuy moom.
Baay Faal yi yëngu neen de.
Baay Faal yaa ngi pénétré nag.
Laay lay la la.
Baay Faal yaa ngi sar ci studio bi. Ah Yàlla. Waaw, lu dul dëgg dëgg ko gën. Waaw. Doole.
Bëri doole, Baay Faal yi bëri doole. Ah, waaw waaw. Studio bi rax na nag. Ah, doole, doole, doole Faal. Ah, doole, doole, doole Faal. Baay Faal yi bëri doole, Baay Faal yi bëri doole, Baay Faal yi bëri. Waaw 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 waaw. La tàmbale ci abajada ba ca saasa mooy sembuloo kagono aras. Juróom ñetti malaaka yi ñoom ñoo yenu aras. Cheikh Bamba ne bokk na ci tur yi fadat wa yaaylo wadat fa yaaylo wasat fa yaaylo wa at ma yaaylo wa kam ka yaaylo wa sam ka yaaylo wa sas ma yaaylo wa zën ja yaaylo. Cheikh Bamba ne ku mokkal yi la tur sa yaakaar du tas. Du man maay kii wax lii, Sëriñ Bamba ko wax te waxi Xaadim Rasuul sore naa ki nax. Doole, doole, doole Faal. Baay Faal yi bëri doole, Baay Faal yi bëri doole, bëri doole. Mama Samba Fall ah. Ndigal Cheikh ndigal dooley Baay Faal jëfel ndigal Faal Yàlla ah.
Cheikh Ndigal dooley Baye Fall, Cheikh Ndigal.
Ndigal Cheikh ndigal dooley Baay Faal jëfe ndigal sax ci Faal Yàlla.
Ndigal. Cheikh Ndigal.
Waaw waaw.
Dooley Baye Fall, Cheikh Ndigal.
Café Touba la nii naan di waxtaan ci baaxu borom ndigal fa Yàlla Faal fa Yàlla fa Yàlla fa Yàlla. Bamba fi mu jëme ñun dañoo gënal fa mu jële doole, doole, doole Faal. Baay Faal yee bëri doole, Baay Faal yee bëri doole. Yaa nuy moom Maam Bamba, yaa nuy moom bu nuy dund ak bu nuy dee yëpp, yaa nuy moom Maam Bamba, yaa nuy moom Faal ah ah. Seera Faal waaw.
La ilaha illallah.
Faal waay.
Waay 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 waay, studio baa ngi xar. Studio bi de nee na tereet. Bu ngeen bëggee dégg dëgg rek, studio bi nee na tereet.
Ak sa.
Saa yi moo jaay café Touba gi.
Fa Yàlla waaw.
Ndeysaan.
Dëgg la waay.
Ndeysaan ndeysaan, yëngal nga Baye Fall de.
Ak sa.
Moom mooy jaay café Touba gi.
Day Baay Faal.
Waaw, te xam nga dañ na lu yëngalu ne La ko yëngal a këpp doole.
la ko yëngal. Fall point.
Ndeysaan, moom mooy jaay café Touba gi fii ci Medina, waaye gis nga dem na ba yaramam tàng.
Baay Faal la.
Mu bàyyi fa taabalu café bi.
Baay Faal la.
Ñëw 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 fekk nu fii ci biir studio bi, gis nga de. Indaale café Touba gu bëri nag. Waaw, café Touba gaa ngi nii yegg si na.
Ci Yàlla.
Waaw, fu mu toll nii tey Futurs Médias ba dañ koo dëpp mu doon beneen Futurs Médias. 18 safar nañu wax.
Waaw.
Tey it fu mu toll nii mu mel nii Sénégal, fu mu toll nii réaction yi nii gis. Ñëpp ni ngi connecté wu ci www.rfm.sn, jàkkaarloo yow Carlou D en direct sur la RFM. Vraiment mbégte la ak contentement ni gis maanaam lu mel ni ambiance bu mel nii. Maanaam namoon nañ ko loolu ndaxte boobu ba tey bul fàtte ni Covid bi xawoon na noo tënk nag.
Tënkuñu Tënkuñu rek.
Waaw, ne dégg suñu kontóoru xol gi farankulaay suñuy xef.
Waaw.
Ah, Yàlla noonu may ak jàmm te dem ak jàmm. Nu koy ñaan ci daraja Cheikhul Khadim.
Ak sa.
Waaye daal mën naa wax ni monde entier bi yëpp daal connecté wu neen ngir jàkkaarloog ñun ci live bi ci rfm.sn.
Tarkala.
Carlou, kon dañ lay wax toujours ak ambiance bi ak guitare gi ak xiin gi ak café Touba ak café Touba bi yëpp tamit di daw ci biir.
Jéena.
Acca, c'est parti.
Sañ-sañ la, mën-mën, ngëm-ngëm la bu dëgg.
Eh waay.
Coowaay sañ-sañ mën-mën ngëm-ngëm dëggu gis dëgg xam dëgg wax ko Yàlla may na ko kuy ko li murit murit tey kii ma la ñàkk ko am jëfe ndigal te bàyyi tere nangu ne Yàlla buur bi kenn la rasulilaay mooy nabi ngeen ngi yeneen Sëriñ Bamba amul moroom Yàlla wutalagu ko moroom ilaa yaxaadallahu malam yakuni wala yakunu abadan li mumkini sañ-sañ mën-mën ngëm-ngëm la bu dëggu Xaadim Rasul Yàlla yi ki tax mu ne def na ko muy moom te kenn du moom si maawul waraasri sañ-sañ mën-mën ngëm-ngëm la bu fal Yàlla. Sëñ Bamba du kuy juum Yàlla muccal na ko ci ñiy juum nee na manay Saaliw te muy man kon Yàlla may na ko lu mayul kenn te nu raxas xol yi te baloo te xam ne noo bokk kenn ki nu bëgg ki nu bëgg mëne su ko bëgg ba noppi di bëgg lenn lu mu bëggul ki nu bëgg te fa bëgg dëgg te bëgg ñu bëgg ko ci ñeme dëgg koy ma woy ku woyul ma woy ki jara woy ndax xelam ma woy dëkk bi mu ne am na boroom se boroomam amul moroom ku ko nara wutal moroom sa boroom wan la ne moo la moom ndax Sëriñ Bamba ci xol leneen da caa xajul ku fab leneen def ko ca xala yàq xolam bee sañ-sañ mën-mën mën ngëm la bu Sëriñ Bamba Xaadim Rasul Yàlla yi ki tax mu ne def na ko muy moom te kenn du moom si maamul waraasri sañ-sañ mën-mën ngëm-ngëm la bu dëgg fal Yàlla. Waaw bu dëggu bu dëggu ah bu dëggu nag li di ko dëkkee fësal am njàmbaar la dëkkee wuyo Mbàkke njàmbaar la dëkkee wuyo Faalam njàmbaar aslamtu nafsum njàmbaar la. Ana murit bi bëgg Bamba ñëwal ñu dem ba Tuuba. Ana murit bi bëgg Bamba na loxo yi jóg ca kaw. Ana murit bi bëgg Bamba ñëwal ñu dem ba Tuuba siyaar ba mu neex nu Muhammadul Mustafa siyaar sëñ Fallu siyaar Baay Laat siyaar sëñ Abdul Xaadir siyaar Baay Saaliw te xam ne bu dee doole sëñ Bamba bëri doole.
Sëñ Bamba bari doole.
Doole sëñ Bamba bëri doole.
Doole sëñ Bamba bari
Murit ndigal lay doole am sëñ Bamba bëri doole.
Doole sëñ Bamba bari doole.
Murit ndigal doole sëñ Bamba bëri doole.
Doole sëñ Bamba bari doole.
Sañ-sañ
Man man ngëm-ngëm la bu Baay Faal.
Baay Faal yaa ngi koy yëg.
Ah. Eh waay.
Heure bi dafa jot.
Xanaa Waaw, merci.
Waxtu flash. Waaw, kon nan dem ba ñëwaat.
Non, kii.
Flash boo dégg baga ci topp.
Képp di tëgg ci gën a métti. Ba pare sa tànk yi day lox.
Mais Fall dëgg nee naa ko Fall sax Carlou dina ma dajji quoi. Merci à toutes et à tous, merci de nous rester fidèles. Le temps nu agsi ci flash bi. Alors flash bi, donc c'est 20h, il est 20h, n'est-ce pas? Alors le flash à la présentation.
Man ak Sidaat ci kër gi la maison, vendredi sur RFM. Xam ngeen waxtu mi tàmbali, bu leen ko kenn nettali. Ñu waajal màggal gi, def ca lañ ca war a def, wax ca lañ ca war a wax, mel ca lañ ca war a mel, am ca lañ ca war a am. Jëf jël.
Vendredi à 19h sur RFM. Connectez-vous aussi sur www.rfm.sn. RFM, ça s'écoute et ça se voit.
Bambaay ki tax nuy lëmbe wëral àdduna. Sëriñ Bamba ay waaja.
Màggal gi lu war la, Ahmadu Bamba liggéey na, fexeel ba bu la kenn jiitooti Tuuba Mbakke. Cheikh Rafal a demoon sa dem Mbakke Bamba moo gëmoon sa dem.
94 FM, Radio Futur Média. Merci de nous rester fidèles sur la radio de toute l'actualité. Alors, reconnectez-vous au www.rfm.sn et vous êtes en direct. Carlou D en live sur la RFM. Mais Carlou, alors, comment ça se passe? Allô, Carlou?
Cool.
Nickel. Na naka bagage yi?
Sant Yàlla.
Maa ngi lay gis journaliste yi di la jël la.
Waaw.
Ci ça, c'est le journal de la culture.
Waaw, exactement.
Ah.
Journal de la culture.
Xam naa Xam naa demee nañ la fas yéene.
Jàllale.
Jàllale.
Incha Allah.
Parce que gars yi dañ ma doon waaf quoi ah.
Ah, noonu la, noonu la, noonu la. Yaa.
Alors donc on attaque la troisième et dernière partie hein, de Kër Gi. Gars yi ñu ngi connecté wu au www.rfm.sn. Alors c'est parti.
Waaw. Ginnaaw adiya lu mësa xew xewi na. Murit gën a gëm ne Sëriñ Bamba ay waaja. Waaw. Sunu màggal gi lu war la. Waaw. Ci ñun murit ndimbal la. Waaw. Fexeel ba bu la kenn jiitooti Tuuba Mbakke. Ini zal juwadu wal hula wal jamali malikul mulk zul huda wal kamali. Ginnaaw adiya lu masa xew xewi na. Waaw. Murit gën a gëm ne Sëriñ Bamba ay waaja. Waaw. Sunu màggal gi lu war la. Ci ñun murit ndimbal la. Ahmadu Bamba liggéey na. Waaw. Fexeel ba bu la kenn jiitooti Tuuba Mbakke. Ini zal juwadu wal hula wal jamale malikul mulk zul huda wal kamale. Murit Maam Bamba daan na seytaane cege jumaayamba. Ahmadu Bamba fowul, foluwul, forcewul, Yàlla ko fal def ko muy moom. Mbàkke Mbàkke kenn du moom, boole koog Sey Ibra Faal muy fal di folli di bum di bumi, kenn du Maam Seera Faal. Faal mi Yàlla faale faal faale may sa biige Kumba Faal faale faal mi Yàlla faale faal faale Amay sa bige Kumba Faala Faala Faal. Tey nu wey sa doom ji Maam Seera Faal. Tey nu wey sa doom ji Maam Sidi Ibrahim Faal Lamp. Laa ilaaha illallah, Maam Seera Faal yàgga baax ah. Waaw waaw.
Waay.
Ndax mbaay àdduna du duma, ku mën sa morom duma.
Duma, ku mën sa morom duma.
Gis nga bu doon duma, ku mën sa morom duma.
Duma, ku mën sa morom duma.
Yow doo tala duma bay wut ko mën a duma.
Duma, Ku mën sa morom duma.
ah. Reg-rege leen mbaxanay ndongo yu yeesi, buñ fi defee li ngeen fi def, mel ni ngeen mel, góor jàpp góor, góor am ndam, lee yoonu borom Tuuba Mbàkke. Àdduna du duma, ku mën sa morom duma.
Duma, ku mën sa morom duma.
Ba wat ku mën a duma.
Ku mën sa morom duma.
Ah, tey nu wey sa doom ji Maam Seera Faal, tey ma wey sa doom ji Maam Sidi Ibrahim Faal Lamp. Laa ilaaha illallah, Maam Seera Faal yàgga baax Faal. Man dama koy wey ah. Ah ah, dama koy wey, di ko wey, di ko wey, di ko wey, dama koy wey, di ko wey. Ahmadou Bamba la may wey bal jana.
Ay gaani.
Ah. Ñun sunu maama daan, sunu maama daan, ah, sunu maama daan seytaane géeju Mayumba. Mel mel lu ko ba mel ni moom, doon doon lu ko ba niroog moom. Ab taalibe ku mu topp, toppewu ko kudul Serigne Touba, ndax da koy béggee. Ñun dañ koy béggee.
Dañ koy béggee.
Maam Bamba la ñuy béggee.
Dañ koy béggee.
Dañ koy béggee, waaw. Maam Bamba la ñuy béggee bal jana. Waaw Mbaye.
Oh waaw. Eh waay. Cey coo.
Waaw waaw.
Déggal li. Eh waay. Cey lii.
Waaw waaw. Ah.
Eh waay.
Waaw.
Déggal coo. Maam Bamba demoon géej.
Ah.
Dafay daw leebar ko bu ca dem. Dem. Leer ga topp ca dem. Seex Ibra Faal. Seex Ibra, Seex Ibra, Seex Ibra, Seex Ibra, Seex Ibra Faal.
Waaw waaw.
Seex Ibra Faal. Seex Ibra Faal.
Ah. Waaw waaw.
Seex Ibra Faal.
Kafaaka rabbuka yakfikum kafaaki fatan. Ophtalmologue mënul fexe ba sama gët yi du gis ku dul Ahmadou Bamba. Làmmiñologue mënul fexe ba du ma xëy di tudd Ahmadou Bamba. Njañorologue mënul fexe ba du ma takki njanji sant Ahmadou Bamba. Ñi naan li may wax Bamba dafa bari, seen wax jaa ngi may tàngal ba di ma bari. J'attaque, je cogne, je gagne la woon. Génération bul fale la woon. Écurie Ndakaaru fi togoon. Lion de Guédiawaye démb la woon. Lu mu guddi guddi tey ji Mbuur la. Dof du wér. Back in the biz foofa laa yaroo. Parcelle lay fa naane. Ki daan te kenn mën na su ko daan. Ku ko bëgg a xam Bamba ci gaaw, ndax Bamba di Suusoo daan dëgg la, réew mu ne am na way fexeel ba bañ la cee wayal tey na mi ngoog bañ la cee wayal ëllëg si biir mbele mbele coow rek la man dara dara mënu ma yëngal dafa jot nag.
Dafa jot nag.
Ñu kennal borom Tuuba.
On l'applaudit très très fort, s'il vous plaît. Gars yi tàccu. Jaajëfate. Mais Carlou, dama am benn surprise boo xamante ni que parce que dana am ñaari xale yoo xamante ni que depuis tout à l'heure ñu ngi jooy. Xam nga, toi tu adores les enfants.
J'adore.
Xale yi seen papa nag journaliste la. Xale yaa ngi jooy a jooy a jooy a jooy a jooy a jooy ndaxte ñoom nee nañ dañu bëgg a wax seen star. Ah, alors les enfants.
Oui.
Vous allez bien, les enfants?
Oui, ça va.
Alors, vous êtes où actuellement? À la maison?
Oui.
Alors, donc je vous passe Carlou D.
Allô.
Allô, Carlou D.
Alors, le gentleman, il s'appelle comment?
Bonjour.
Bonjour.
Carlou D.
Bonjour.
Oui, bébé.
On va commencer à chanter.
Ah, je vous écoute.
Oui.
Baye Fall B.
Oui.
J'écoute alors.
Yeah.
Ok.
Ah. D'accord, Baye Fall B.
Serafal.
Mam Sera Fall.
Serafal. Mama Mora. Serafal. Abu Urida. Serafal. Abu Mama Serafal.
Mooy sa bige Kumba Fall.
Serafal.
Amat Fall Sayar Njaay. Innakal kamal. Xat xusta rijaal. Xat just majaal. Nun dunu dem dunu dikk dunu yónnee ku dem di ku leertu nu leeral la ay Faal Njaga.
Serafal.
Aboori jaal. Mam Lamp Faal.
Serafal.
Ahlul badar akbar nanu wax jaajëfe borom Tuuba. Ahlul badar akbar nanu wax jaajëfe borom Tuuba. Wëral àdduna.
Wara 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 wara.
Demal fu la neex.
Wara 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 wara.
Doo gis ku mel ni moom.
Wara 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 wara.
Sunu waaji kenn du moom.
Wara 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 wara.
Café Touba la nuy naan di waxtaan. Ci baaxu borom digal fa Yàlla faal.
Fa Yàlla.
Fa Yàlla, fa Yàlla, fa Yàlla. Bamba fi mu nu jëme ñun moo nu gënal fa mu nu jële ndax.
Baay Faal.
Baay Faal be. Baay Faal be.
Baay Faal be.
Waaw waaw.
Monsieur Carlou.
Oui.
On applaudit les enfants.
Ah, bravo, bravo, bravo.
Mais bravo les
Comme on dit, vous avez cassé la baraque.
C'est Carlou D, waaw. Donc Baye Fall, ñu ngi ziar.
Oui, delloo siyaar yaram.
Waaw, ñu ngi ziar.
Ak ça.
Waaw, di ngeen dinañu nee nañ nga ñëw def photo à la maison. Waaw, man sama gars yi samay confrères lañ quoi, man la Issa Niang.
Issa Niang, mes respects.
Waaw, ñoo ngi bokk Baye Fall, ñu ngi lay ziar bu baax. Waaw, ñoom nag moom à longueur de journée.
Ndeysaan.
Tu vas parler à lui, waaw. Donc à longueur de journée moom tu Baye Fall bi la ñuy teg quoi. Donc moo tax bi ñuy waxee ne yow la ñu invité.
Non mais man dama jaaxle ci loolu parce que même sama doom yi. Damay tëdd di nelaw dégg leen ci suuf ay booy li may wax kenn ki amagul at. Kenn ki 2 at la am.
Waaw.
Ngay dégg Baye Fall be.
Mi ngi noonu.
Tous les jours. Fi ma jógee léegi rek sama kër goro booy bi aussi pareil.
Waaw, ñii nag moom di nga am barke parce que en fait dafa. C'est des jumeaux, ñaari garçons plus le grand frère.
Alhamdulillah. Macha Allah, macha Allah.
Waaw, donc vous présentez, bàyyi ma bàyyi la ñu présenté wu après nga.
D'accord.
Ñu tëj quoi parce que yaa ngi ci liggéey.
Non, y a pas de souci, on est là pour ça.
Bonjour, je m'appelle Alassane.
Mes respects, monsieur Alassane. Ça va?
C'est papa Voilà Fatilanya.
Ouh, monsieur Niang. Merci beaucoup. Je suis content. Tonton Carlo est content. Ah, je suis content. Franchement.
Mi ngi noonu.
L'autre s'appelle Birahim.
Waaw, ñu ngi koy dédicacé nag ay kii yu ndaw lañ aussi, lébu yu ndaw lañ quoi.
Lébu du ndaw.
Kii du fàtte jiit, nu mu tudd, ku jàpp jaan doo fàtte jiit quoi.
Ku jàpp, waaw. Ku jàpp jaan doo faale moo tax ndawul.
Waaw, mi ngi noonu. Waaw, ñu ngi koy dédicacé nag seen maman bi nekk ci kër gi.
Macha Allah, macha Allah. madame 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 Niang, mes respects.
Waaw, yaay Ngom, madame Niang. Waaw, ñu ngi koy bëggee bu baax.
Maa leen di bëgg bu wër.
Ak belle-sœur Ndeye Astou Ngom.
Soxna Ndeye Astou Ngom, la belle-sœur.
Ak seen tonton Talla Ngom.
Tonton Talla Ngom, mes respects.
Waaw, mi ngi noonu.
Kontaan nañu, monsieur Niang. Kontaan nañu, respect à vous et à toute la famille.
Noonu, ñoo ko bokk. Waaw, mais Yàlla baax na gars yi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf. Jërëjëf, fi la waree.
Yal na Yàlla leeral yoon wi.
Macha Allah, amin yaa rabbi.
Yokk xam-xam gi, may la distinction yu bari ci Waaw, jërëjëf waay Baye Fall.
Amin, Amin yaa rabbi. Jërëjëf monsieur Niang, c'est gentil.
Waaw, kon ñu ziar bu baax.
Jaajëf, delloo ziar, bisous les enfants.
Mais monsieur Niang.
Bisous, ciao ciao.
Liggéey bi rafet na.
Bah, merci beaucoup, on est ensemble.
Waaw, moytul ma ñoom Babacar Fall, borom biiru ngand yooyu quoi.
Biiru ginaar.
Mu ngi noonu, ñoom borom biiru ginaar yi quoi.
Mi ngi noonu, li Yàlla xam doy na sama waa ji. En tout cas, merci beaucoup et bon week-end, hein, c'est gentil.
Allez, portez-vous bien.
Jaajëfate, merci monsieur Niang, c'est gentil. Alors, saluons les enfants. Les enfants, allez, bye bye, au revoir, ok?
Au revoir.
Au revoir.
Allez, bye bye. Mais alors, Carlo, Carlo, dégg nga sa boy, ah?
Ciao, ciao. Non mais franchement, ils sont adorables.
Hein? Ils sont adorables, hein.
Ah ouais, franchement.
Mais moi, j'ai un cadeau, hein.
Ah, yeah?
Doudou de Sam Couture. Gis nga, moo ma indil sañse bi, ah, moo ma indil sama njaxas bi.
Mais Doudou naxu la yow.
Doudou, gis nga de, sama njaxas bu baax la ma indil.
Njaxas bu oboc.
Boole ci caay ju baax a baax a baax a baax. Alors Doudou de Sam Sam Couture. Doudou, waaw, moom nag moom yu baax rek lay def.
Mais Doudou naxoo sa waay ah.
Doudou.
Njaxas bi am na.
Ah mais Doudou neen daf lay ñawal yow.
Mais si, xamee naa ko. Maa ngi naan mais sama waa ji toog ne xam nga.
Xamee nga ko. Xamee Doudou toog nii.
Ndekete Doudou toog ne. Waay Doudou waay.
Eh Doudou.
Waay Doudou waay.
Doudou moo fël si njaxas bi.
Doudou yaa njaxas loolu.
Doudou de Sam Sam Couture.
All right.
Alors da leen fa jaar gars yi, mu leen di ñëwal affaire yi nice.
Respect, Doudou.
Donc vous avez vu, affaire bu nice ngi nii, plus caaya bi pour Ila Touba.
Yep.
18 safar bi, donc moo waral Doudou indi na ma sama sañse.
Macha Allah.
Sama njaxas bi may sañse.
Nice, Doudou.
Ci màggal Touba bi. En tout cas, merci beaucoup Doudou, c'est vraiment gentil. Alors on continue toujours de plus belle sur la radio de toute l'actualité, 20h24 minutes.
Yes,
Alors Carlou, alors loo ñuy joxaat?
Ah xanaa est-ce que duñu woyal sama lebu yi?
Sa lebu yi?
Waaw.
Acca.
Nañu woyal lebu yi waay.
Mbokk alab lebu yi.
Waaw.
Ñooy borom Ndakaaru de.
Maa la ko wax.
Ñooy borom Ndakaaru de.
Ay ay lebu yi.
Fukk penc ak ñaari de.
Maa la ko wax.
Xam nga mënoo leen cee génne.
Ay kun daggalul.
May nuyu kooku di.
Kun daggalul da ngay tawte. Bilaay walaay.
Mais nuyul Maguette, ah Maguette bu.
La santé.
Ah yow tamit.
Ah Maguette la santé, ay di sëy ak sama xarit.
Sa mbokk yi rek.
Ak sama père Pape Mayel. Ñooy ñoom ñoo moom sound bi nag.
Ah Pape Mayel Diop.
Ndeysaan.
Jóoba juba.
Mbëggeel du lenn lu dul non, xale yi romb léegi ñoom la, ñoom laay woy may woy wi, ñoom ñoo ko moom la lébu yi.
Lébu borom Ndakaaru. Kon bii ñoom noo ko moom. Pape Mayel Diop, jëlal loolu.
Mbëggeel du lenn lu dul reetaan.
Eva la star.
Su guddi gi xaaje ba nga xool ci kaw ah asamaan dal di gis biddéew bari lool, teg ci leer leer lool, sa xol feex, sa xol neex, nga daldi kontaan. Dafa bari doon ndeke mbëggeel dafay maye doole mbaay, ndeke mbëggeel dafa bari doole.
Dafa bari doole.
Ndeke mbëggeel dafay maye doole. Jël leen ndoy maali maram ndoy, ku sant ndoy di blébër yaa ngi ci, ak ku sant ndoy yaa ngi ci biir.
Waay.
Nit ku ne war naa bëgg ki ko bëgg, nit ku ne war naa dëggu ci ki mu bëgg, nit ku ne war naa dem fi ñu ko bëggee te sori ñi ko bëggul. Nit ku ne war naa bëgg ki ko bëgg, nit ku ne war naa dëggu ci ki mu bëgg, nit ku ne war naa dem fi ñu ko bëggee te sori ñi ko bëggul. Lébu maali maram dooy, man maa la woy, ku jàpp jaan doo fale jiit, yaa baax ci man. Salaam salaam, yéen a ñu may jàmm ak salaam. Lébu Sekk Njaay, Atumaan Njaay, Abu Demba ak Baay Maar lébu Salaam salaam, yéen a ñu may jàmm ak salaam.
Awaay.
Lébu ah, wax ñu lu ko waral ah. Waaw. Waa ji la bëgg nga bëgg ko. Ki la bëgg nga bëgg ko, nga bëgg ko lool mu bëgg la. Fexeel ba sa mbëggeel bi di feeñ ci moom. Ndeke mbëggeel nii la neexe.
Waay.
Ndeke mbëggeel nii la neexe. Ndeke mbëggeel nii la neexe. Dëgg dëgg, ndeke mbëggeel nii la neexe. Waaw waaw, lébu maali maram dooy man maa lay ko jàpp jàndoo fale ji yaa baax ci man. Salaam salaam, yéen ñu may jàmm ak salaam. Lébu, wax ñu lu ko waral. Ah ah ah. Cim.
Mais C'est extraordinaire.
Gis nga fin bi, ah? Dégg nga fin bi, ah?
Mais Thio Massaer Mbaye. Mais tout ça, c'est l'expérience.
Ah, gis nga.
Hein, et puis c'est l'expérience qui fait la différence.
Expérience mooy lépp.
Ouais, mooy lépp.
Yeah.
Tey Carlou, Bu la gisee ak Thio Mbaye, lan lay def ci yow?
Macha Allah. Li may def mooy daf may sawarloo. Parce que damay xam ne.
Et puis gis naa complicité bi ngeen am en même temps.
Est-ce que xam nga bi ñu gëjee toog man ak moom jouer?
Ça fait combien de temps?
Ça fait 7 mois.
Ah bon?
Répété wuñu barki Serafal.
Rawal.
Moom moo ma fi jiitu. Démb laa ko wax rek, mais grand, suba maa ngi mu ne acca xoola, moo ma fi jiitu.
Oui, c'est vrai. Depuis 18 heures ñoo ci yegg si na
Depuis 7 mois ñu ngi doog a gis, ñu ngi doog a jouer, répété wuñu. Donc lii mooy.
Et ça fait 7 mois gisante wu leen.
Ah bah oui.
C'est extraordinaire.
Du répétition.
Les Complicité la lan la au fait?
Du dara. Complicité ak professionnalisme ak talent. Dégg nga neen daf may charge, ma koy charge. Dëgg loolu.
Ah, mais Thio Massaer, Thio kay, Thio, yow, vous êtes un artiste hors pair. Tey quelqu'un comme Carlou, naka la lay def yow, lan lay def ci yow? Attends, on vous entend pas. Kay, ñëwal ñëwal bu baax.
Waaw.
Ñëwal ñëwal Thio, ñëwal ci micro bi.
Yaa may dégg léegi?
Ah.
Man yaa may dégg léegi?
Non, ñëw ñëw, Lamine, Lamine, kay dimbali ma. Ana, voilà.
Bon, c'était dañ ko offoon micro bi.
Voilà, très bien.
Ok, allo.
Voilà.
Waaw, xam nga Carlou. Bon, dañuy sentirante daal. Xam nga Carlou daf doon def bi ñu njëkk a xamante ak maamam, daf doon def albumam. Moo Thierno. Wax dëgg Yàlla, gars yi daal def seen ay morceau ba pare, ñoom ñu toog boobu ma nekkuma fa de, ñu ne kii daal affaire bi coow lañ ci sentir. Man xaw ma sax li ñu doon wax. Bi ma ñëwee si studio bi, il paraît que am na benn morceau bu xawoon a difficile, am na si daal ñu bari ñu jaar. Jàllul. Boobu man xaw ma si dara, ma ñëw nag, Yàlla def ma réussir affaire bi. Depuis booba nag, album bu mu def maa ko tëgg, macha Allah, mu jig ma lool, ma jig ko lool.
Ndeysaan.
Xam nga li ma la wax ba pare tamit, dafa Carlou ci boppam dafa am talent. Carlou, c'est un musicien. Man daf may man mii daf may tëggaloo. Xam nga li ma la wax, live bu ma nammee live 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 dëgg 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 dëgg. Vraiment ak Carlou la, parce que xam naa ko, xam na ma. Léeg-léeg ñu tase foo xam ne sax kenn du ko répété, kenn du ko préparé, comme il l'a dit. Loolu day am, loolu nit di nga am benn sensation boo xam ne si moom bu jubee micro bi sax wala bu tàllalee loxoom sax, war ngaa xam fi mu war a jëm. Waaw, vraiment, ba pare man dama sant musique am nag, looloo tax Yàlla boole nu, ma sawar ci trop tam di liggéey ak moom.
Nga sawar di liggéey ak quelqu'un comme Carlou.
Oui, vraiment. Moom ñi ngi njëkk a commencé Bercy. Live ñu ngi ko njëkk a commencé Bercy. Baye Fall. Benn morceau Youssou la. Waaw, ci la ñëw vraiment Bercy, je sais plus ndax 2000, 2008 ah, xaw ma 2007.
Parce que gis naa benn affaire bu ngeen job ensemble. Muy le titre Soubassement.
Waaw.
Et quand on l'écoute, vraiment, ça fait plaisir, ça fait plaisir. Parce que son boobu mooy papaam ak yaayam. Nga xamante ni que booy déglu lu mu joué ak yéen déjà, tout ce qui est son, tout ce qui est mélodie, harmonie, arrangement, techniquement, boo koy déglu dafa yegg quoi au fond du cœur.
Waaw, xam nga Carlou, tubaar fa kàlla, comme li ma la wax léegi de, c'est un musicien. Sincèrement.
Carlou.
Il faut d'abord nu may ko gars yi déglu ko ba pare.
D'accord.
Ah, après nu ñëw si, ah non, il faut nu ñëw ci son bi.
Acca.
Nu ñëw ci son bi. Nañ ñëw ci
Bul fàtte tam woy na si ndoom si Yàlla si Ndey Xadi Ñang, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Daan na lu mag moom la naan Ndey Xadi Ñang, xoolal li mu pel. Sincèrement. Carlou.
Il faut d'abord nu may ko gars yi déglu ko ba pare.
D'accord.
Ah, après nu ñëw si. Bu leen neexee ngeen joué ko de en même temps.
Dañuy tëgg ndànk rek.
Aca.
Jur ngeen ma fi ngeen ma war a jure, yar ngeen ma ni ngeen ma war a yare, kenn mësul leen dégg ci coow, kenn mësul leen gis ngeen di taxawaan. Sama yaayo wayo eyo wayo karsu banama. Sama bayo wayo eyo wayo karsu banama.
Carlou, yaa ngi bëggal mag ñi, di bëggal ndaw yi, dellu di bëggal Baay Faal yi, fàtte woo Yaay Faal yi, Carlou.
Bi ma xàmmee ni tekki yoo ëmbul, bi ma xàmmee ni baax fi baaxul, bi ma xàmmee man ki ma doon, bi ma xàmmee ñi li ñu doon, bi ma xàmmee fa ma jóge, bi ma xàmmee li ma fi wut, bi ma xàmmee man fi ma jëm, biñ ma xamale lu ni mel.
Néeg bàyyi waaye fulla ak fayday borom Carlou di.
Aha, wiyo, eyo, wiyo, karsu banama.
Carlou di néeg bàyyi kafe la, waaye wallaay doo may suukar boppam.
Aha, wiyo, eyo, wiyo, karsu banama.
Yaay bégal Baay Faal yeeg Yaay Faal yi, waaye ndaxam da ngay Baay Faal Carlou.
Dégg loolu.
Góoru Baay Faal day am soxna Yaay Faal ñaaña.
Signé coow.
Carlou di
Welele yo mama, welele yo mama, welele yo mama, welele yo mama.
Waaw.
Jur na la fan la war a jure.
Dëgg la.
Carlou di yar na la fan la war a yar.
Aha.
Sa baay ñaanal na la ba dem, sa yaay booy ñaanal na la ba dem.
Wayalu may malaman bi diwaan ya ca kaw a kaw fa lay roote.
Ci Yàlla.
Ko nii, bàyyi ko nii.
Ah.
Carlou di nii.
Xalaas.
Bi diwaan ya ca kaw a kaw foofa lay roote.
Xoolal li ci kanam, ci ginnaaw romb na pour gestu.
Jagadagada kii.
Wiyo eyo wiyo garsu banama.
Waaw, dégg loolu.
Aha, wiyo eyo wiyo garsu banama.
Lu baax du baax fii, kenn du baax ba ñëpp ni waaw. Foog am ñu naan kii fii la daan, kii am ñu naan kii maa ko daan
daaneel.
La ñuy bëgg a def nga tolloog ñoom te ñoom duñ demee, yow doo dem affaire bu dem shit.
Chapeau ci ki gëm ne kenn mënul ku dul laahu. Chapeau ci ki gëm boppam te xam fu mu jëm, jiital ngëm-ngëm, nangu dogal, bàyyi tere, jëfe ndigal. Chapeau.
Waaw, now you know, brother. Ay.
Man wayalu may mala man bii diiwaan ya ca kaw a kaw foofa lay roote. Barke Sero Fall. Ah, wayalu may mala man bii diiwaan ya ca kaw a kaw foofa lay roote. Barke ba yaay borom wayal. Ndeysaan.
Mais on l'applaudit, s'il vous plaît.
Merci beaucoup. On applaudit.
Mais Carlou, yow xam nga, moi j'adore ce titre.
Mais li tax kay ma xam ko mooy dama ko bëgguloon nettali rek. Non, du clip, avant clip bi. Son bi dafa génn daal. Ñu dugg ci oto bi di dem, ma dikk ma dem. D'accord, ñuy dem Mbour.
Boo sali ah.
Son bi daw ci suuf oto bi muy jékki man daal si daal wax ji, xam nga si daal fu mu ne day xumb. Jékki-jékki def mu teg. Ñun ñëpp ñuy déglu. Concentré. Jékki-jékki dékku na ma ne ah, ma gestu gis ko mu naan, ma ne ko si daal, mu ne ma bëri si wàllu soo bi. Ma ne ko si daal da ngay jaay, mu ne noonu du jooy ma sax mais soo bi quoi.
Wax ko Père Mama.
Non.
Père Mama, wax ko Père Mama rek, déglu li ma la wax.
Non mais de Père Mama.
Waaw.
Déglu lu baax li ma la wax. Lu doy waar.
Père Mama taximan, sama xarit.
Mais lu ah bon.
Oui.
Non, Mama sa copain boobu la may. Muy son boo xam ne def na ko ñu bari, man la ko commencé. Parce que bi ñuy commencé studio bi, je me rappelle enregistrement bi, dañ dem ba si yàgg sama cër yi taxaw.
Bu la waxee yow nga fayu.
Ah, mu jigi kat ñu ñaar ñëpp doon jooy ñëw ci biir oto bi.
Ndeysaan.
Mi jooy, may jooy. Ah, yaa ko fekkee de. Ah, man gaa maa commencé jooy moom amul problème.
Sidaat.
Ah.
Gis nga bi ñu koy enregistré Somone.
Waaw.
Ñun daal dañoo jekki-jekki rek sa waay teg guitare gi romb nu.
Ndeysaan.
Waaw. Génn ci bu mel ni kuy am lu muy seeti. Ñu daal di génn, ma fekk sa waay di jooy jooy yu metti. Jour boobu kii naar bi. Ki moom sa copain bi.
Waaw.
Ci la fa ñëwoon.
Waaw.
Yaa ngi dégg, man maa ñëw ne ko.
Mirad mooy.
Voilà, maa ñëw.
Mirador.
Waaw, maa ñëw ne ko ah, sa waay ngi jooy fii de. Mu ne ma non, il pleure. Ma ne ko oui. Ma ne ko demal jéem ko kat moom bi ñu ànd si affaire bi ci di moo tax il fallait que morceau bi sentimental. C'est ça.
Non, dama
Jooy la nu bari.
Man dama ko déglu rek mu tuur samay rangoy.
Moom soo koy seetaan, ku si nekk Sénégalais bu si nekk di ci gis bopp.
Da nga ciy gis.
Ndeysaan.
Parce que
Ndax li mu woy ci papa, ci yaayam, c'est fort bu fekkee ne bëgg nga sa papa ak sa yaay.
Dëgg la.
Yeah. Boo gisee même si image yi.
Le texte est fort. Oui, image yi.
Loolu la ñu jéem a wane.
Xam man sama papa dafa gaañu.
C'est vrai.
Oui, j'ai plus de papa.
Gis nga.
Amiin yaa
Ma am sama yaay. Donc di ñaan mu yàgg fi loolu tànn.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi.
Mais am naa beneen papa nag boo xamante ne mooy maa duudu. Waaw, mooy papu. Ah.
Loolu day am.
Sama papa personnel. Ah.
Macha Allah.
Mais c'est-à-dire que quand su may déglu titre bi, dafa am nu muy def ci man.
Ndeysaan.
Samay fàttaliku paa bi, ay waxam, ay jëfam, yaram. Ma fàttaliku mère bi tamit, nu mu yaree, nu mu nu géré. C'est-à-dire que woy bi Carlou woy na ko mais moomu ko.
C'est ça.
Da nga ciy gis sa bopp bu fekkee ni daal da nga bëgg say waajur.
Moom laay wax au début.
Te man xam nga man sama ay parents ñoom Yàlla dañ dogal mu nekk samay xarit.
Macha Allah.
Sama yaay, sama partenaire.
Ah, là, je comprends maintenant alors.
Instant bi nii, xam nga lu ma wax tey? Ko invité tey, ma ne ko maman Carlou, mu ne ma sama doom.
Ndeysaan.
Actuellement il est à l'écoute.
Ah, maman.
Et maman, on t'embrasse très fort.
maman, Plein de bisous.
Oui, fu mu toll nii mi ngi lay déglu.
Bisous,
Ah, ni ngi lay envoyé ay bisous yi pata Adja.
Waaw, macha
Donc nga xamal ni fu mu toll nii Carlou sa doom ni ngi lay envoyé tamit ay bisous.
Maman Adja, oui.
Nee na sama doom.
Sama doom.
Sama doom nga invité, sama doom.
Ndeysaan, Oh, Jërëjëf yaay booy, yaay booy, yaay booy, fóon nan la, macha Allah.
Ma ne ko waaw, tey sa doom laa invité. Donc dugalal gars yi café gi, comme ça nu daal di relax. Mais je crois que Carlou, actuellement affaire bi mi ngi gën a level baa ngi gën a jóg ah.
Waaw, doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Fu mu toll nii café gaa ngoog, le temps nu joxaat leen bagages yi rek ngeen bëggal gars yi comme toujours. Carlou D sur la RFM en direct sur www.rfm.sn.
Waaw. Maam Seera Faal.
Seera Faal.
Aboori Jaal.
Seera Faal.
Maam Lamp Faal.
Seera Faal.
Aboori Jaal. Lamp Babul Muridin.
Din.
May sa biga Kumba Faal, Amat Faal sa yar Njaay inna kalkama xat xusta rijal xat just majaal. Dunu dem, dunu dikk, dunu yonne ku dem dikk leer tunu leeral la ay Faal jaga aboori ja jëf jël ñaq jariñu bëgg gëm ak jëf foofa ku fa njëkk a gën. Tubali abdil muridin sadiqin lahu bi xidmatin aw bi hubbin aw adiyat Mam Zera Faal aboori jaal Mam Lampa Faal ahlul badar akbar ni nanu wax jaajëfe Borom Tuuba. Ahlul badar akbar ni nanu wax jaajëfe Borom Tuuba. Wëral àdduna, demal fu la neex, doo gis ku mel ni moom. Sunu waaji kenn du moom. Café Touba la ni naan di waxtaan ci baaxu borom ndigal fa Yàlla Faal, fa Yàlla, fa Yàlla, fa Yàlla. Maam Bamba fi mu nu jëme moo nu gënal fa mu nu jële ndax Baay Faal bee, Baay Faal bee, Baay Faal bee, waaw waaw, Baay Faal bee. Sénégal ñoo bëgg Maam Seera Faal.
Maam Seera Faal.
Dabay Maam Seynabu Njaay tax na ba benn góor ya bu noo Maam Seera Faal. Ah, waaw waaw.
Eh waay.
Waaw waaw.
Déggal coo rek.
Déggal loolu mbaay.
Eh waay.
Waaw. Ah. Waaw waaw. Ah. Waaw waaw. A congene lan. Waaw.
Eh waay, eh waay.
Waaw waaw Mbaye. Kontaan naa. Co Mbaye kontaan naa. Ah Mbaye kontaan naa. Sénégal kontaan nañu. RFM kontaan nañu. Mbaye kontaan nañu. Ah. Nangu jël na cëru bañ.
Muyeen.
Nangu jël na cëru bañ. Faal ku ko bañ di nga gëj a añ.
Dëgg la.
Sa xoloy fees dëkk i ñaan. Day dëkk ñaan kenn du la may. Di newi di rees doo gaaw a dee. Di dig di dem doo yegg suuf. Doo wow doo nooy doo dëgër. Doo saf xorom doo saf suukar. Doo mat kilo doo mat libar. Doo mat yambar doo mat mbër. Jëfal ñu jëf ku jëful ñu jëf ci Bamba ji fa. Baay Faal bee, Baay Faal bee, Baay Faal bee, Baay Faal bee. Ñoo bëgg Maam Seera Faal.
Seera Faal.
Dabay Maam Seynabu Njaay. Tax na ba benn góor ya bu noo Maam Seera Faal. Ah.
Eh waay.
Ah.
Tajbihu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin. Merci Mame Bamba daraja
Cheikh Ibra Fall.
Baay Faal be, Baay Faal be, Baay Faal be, waaw waaw, Baay Faal be. Sénégal ñoo bëgg Maam Seera Faal.
Cheikh Ibra Fall.
Dabay Maam Seynabu Njaay tax na ba benn góor ya bu noo Maam Seera Faal, waaw.
Cooba Seen Mbaay. Dégg nga
Waaw Mbaay, waaw.
Waay mu yéen.
Nangu jël na cëru bañ. Nangu jël na cëru bañ. Ku ko bañ di nga gëj a añ. Sa xoloy fees te ke iñaan ngay dëkkee ñaan kenn du la may. Dina bi di rees doo gaaw a dee di dig di dem doo yëgg suuf doo wow doo nooy doo dëgër doo saf xorom doo saf sukar doo mat kilo doo mat libar doo mat yambar doo mat mbër. Jëfal ñu jëf ku jëful ñu jëf ci Bamba ji fa.
Jabal jabal ci Bamba.
Baay Faal be, Baay Faal be, Baay Faal be, waaw, Baay Faal be. Sénégal ñoo bëgg Maam Seera Faal.
Cheikh Ibra Fall.
Dabay Maam Seynabu Njaay tax na ba benn góor ya bu noo Maam Seera Faal, waaw.
Eh waay eh waay.
Ah Mbaay, li mbaa jàmm la?
Eh waay.
Ah Yàlla, mbaa jàmm nga?
Eh waay.
Ah. Ah. Tajbihu subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin. Merci Mame Bamba daraja Cheikh Fall.
Akasa.
Lii doy na waar. Fii lañ koy yemale nag.
Mais
ndax lu neex nag du doy nag ndax nag si daal nag.
Ah.
Maa ngi yëngu, dañoo am héritage tout à l'heure.
Ah bon?
Li ñuy def nii yëpp.
Tàngalu la.
Faaw nu tàngalu tuuti rek, mais duñu joxe énergie bi yëpp.
Kon rendez-vous.
Je donne rendez-vous tout à l'heure, incha Allah, héritage.
Ok.
Ak full band.
Ah, ok.
Maanaam batterie, basse, clavier, guitare solo, guitare lead, voix lead, percussion, full set.
Ah bon?
Ak tama.
Kon héritage tàmbali na.
Héritage ubbi na.
Tàmbali na.
Bourguiba en face police bi.
Waaw.
Mooy sunu fief.
Ah yii foofu dafa am classe.
Yëngu laay Baye Fall.
Non, foofu dafa am classe.
Dafa doy waar.
Foofu yëfi Baye Fall la. Et puis da ngay ñëw xam nga toog cool.
Et du Baye Fall yu doy waar.
Waaw di mais oui ma.
Du rek ay Baye Fall, ay Baye Fall ay Baye Fall yu doy waar.
Non, foofu yëfi Baye Fall la foofu ak Yaay Fall yi.
Ah ba Yaay Fall yi fa jiitu ñoo fa ëpp. Ñoo fa jiitu ñoo fa ëpp. Ñoo fa jiitu, ñoo fa ëpp.
Mais Carlou, kon rendez-vous l'héritage tout à l'heure.
Incha Allahu rabbi.
En tout cas, ça a été un plaisir.
Wax feeñ.
Kontaan nañu.
Wax feeñ.
Xol yi sedd nañu. Na la leer ni Baye Fall yi seen xol yi sedd nañ. Et puis lii dara dàq ko. Ni ñu ko defee ren yal nañ ko defee ay déwéni déwén.
Yal nañ ko fekkee déwén si daal.
Ah ndaxte mën nañ wax ne chaque année daaw tamit nii la woon.
Mu gën a neex.
Vraiment en tout cas mu nekk mbégte bu mag a mag a mag a mag a mag boo xamante ni que vraiment tout le temps bu ñu dajee rek taalibe yëpp kontaan. En tout cas mën naa wax ni xol yëpp sedd nañu, Carlou. Et puis rendez-vous tout à l'heure au restaurant L'Héritage avec Carlou D en live.
Live.
Et puis ça va être une soirée exceptionnelle hein.
Sûr, parce que retrouvailles la.
En tout cas Non, je sais, je sais.
Bah voilà.
Parce que man ñam naa ci.
Ah bah jeex na.
Ñamati ci.
Jeex na.
Mos si mosati si te xam naa ni heure boo fi nekkee rek xam naa ni foofu moom dafay neex. Donc rendez-vous tout à l'heure.
Sidaat en respectant les mesures barrières.
Barrières, hein, comme toujours, hein.
Donc, bu kenn ragal, day set wecc.
Ok.
Wér péng.
Wér péng. Jaajëfatee. En tout cas ñu ngi leen di gërëm. Je remercie en même temps mon réalisateur Lamine Sow, je remercie Maïssa Mbaye pour le digital et puis Matar. Merci à toute l'équipe de Kër Gi à la maison, merci à tous les auditeurs de la RFM. Ça a été un plaisir de vous servir sur la radio de toute l'actualité. Rendez-vous lundi, s'il plaît à Dieu, à partir de 18h30. Au revoir et portez-vous bien et en même temps on vous souhaite un excellent week-end et Merci aussi à mon ami Doudou, hein, Doudou aussi tamit, moom mi ma jox ci sama njaxasu Magal Touba. Donc vendredi.